Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Tey nan nga dundee 24 ans de Jolof Band?
Waaw, fête de la vie bi moom, ku ne xam na ni ah suñu star la, mu yàgg lool. Ah vraiment di sama yaay bu baax a baax. Alors si bu amee lu mel ni dañuy ñëw taxaw rek. Malheureusement dafa gàtt parce que j'étais à Paris. Ma ñëw war dem jouer ji léegi, j'ai même pas eu le temps de répéter.
Tout à fait.
Mais bon, on s'est compris. Bon, xam nga artiste moom bu ñu dajee mën nañ dabe après. C'est fait un plaisir, maa am contentement di ko ñaanal gudd fan.
Merci beaucoup. Donc à tout à l'heure à Joal. Ayca.
Lu am le 7. Ah incha Allah ñu dajee Paris bu soobee Yàlla, Adidas Arena.
Alors waaw, la moo tax temps yi nga jël booy bi dee ko ñëw featuring?
Bëgg lu baax.
Dama ñëwoon seet si suñu star, suñu xarit, personnellement man suma yaay la. Alors bi ma déggee ngay joué Diguine Test, dama Fier parce que yaa ngi joué morceau boo xamante ne yaay yow xam nga nu mu demee. Ah, fàtte woon naa ko sax.
Musuñu ko tëgg.
Alors.
Musuñu ko tëgg, ñu ngi ko doon joué.
Ma lay xamal ni sama xol sedd na ci yow.
Ah. Wally woyal.
Yàlla na nga gudd fan.
Eh, Wally woyal.
Yàlla na ngay maam. Bii yàlla na ngay maam.
Waaw.
Yàlla na ngay maam yaay. Bii yàlla na ngay maam. Yaay Zeyna, yàlla na ngay maam. Yaay Medina, yàlla na ngay maam. Yàlla, yàlla, yàlla na ngay maam.
Ma ne dama bëgg ngeen tàccu ma Wally Seck bu baax a baax a baax a baax. Kii dafa nekk sama doom, nekk sama xarit. Yéen a ma gën a xam distance bi wax na macha Allah. Lu mu def noonu la, fu mu jaar noonu la. Mais Wally, gars yi, c'est bon, arrêté leen. Il faut ma ñamal la balaa ngay dem.
Waaw, bett ko.
Da ngay dem.
Bett ko.
Foo jëm? Xam naa da ngay tëgg yi.
Yàlla kaay.
Dama war a mbalax.
Da nga war a mbalaxe.
Waaw.
Waaw.
Mais est-ce que duma ko ñamal balaa muy dem?
Ñamal ko, ñamal ko.
Mbaa doo ma gaañ.
Déedéet, xaaral ñu ñamal la rek.
Mbaa di nga ma baal.
Tas bin bin tabala tabala tabala.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.